Waaw, maaleykum salaam. Bu la neexee nga wax Aïssa Sargal, ndax macha Allah jaaroon nañ fi. Bu la neexee tam nga ne Fatou Bousso, waaye yaakaar naa ne Sénégalais yi ñuy seetaan, Fatou Bousso lañ gën a xam, moom la Sénégalais yi gën a miin. Parce que diggante Sargal ak VIP dafa yàgg. J'étais animatrice, doon def émission cuisine bu tudd Sargal, mu wër monde entier, dem sargal jigéen ñëpp, wane taaru jigéen, wane qualité jigéen ñi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Macha Allah, ñu jóge ci loolu, mu def ay at yu bare bari, ñu ñëw, ñu ànd ñu ci di def woo ñu ci casting VIP Sañse. Donc ñu ñëw ci casting bi, Yàlla def ñu jël ñu.
Pare nga?
Jàmbaar ba léegi pare.
Combien de minutes encore?
30 minutes rek ñu pare, c'est bon. Incha Allah.
Lan?
30 seulement.
Comme mosuñoo def film, xamuñu nu ñuy jouer, duñu ay artiste, duñu ay am comédienne. Casting lañ ñu jëlee, gars yi jàpp nañ ne am nañu talent bi, donc ñu ñëw jouer. Mu nekkoon loo xamante ne métti woon na trop, mais nag yaakaar naa ne ñu ngi ciy génn nànk-nànk.
Foutu leen dehors. Dàq leen wala moi je vais faire des démissions. Je suis déjà démissionnée.
En fait, ñu ne artistes yi, macha Allah, alhamdulilah. Reetaan loo Sénégalais yi, pour nit di la seetaan di reetaan mënul yomb. Comédie yaa ngi cherché tout le temps moo yi ngay wax pour mu reetaan loo nit ñi, même bu fekkee série bi scénario la, mais yow tam di nga génne sa talent bopp bi nga xamante ne moom nga am, di jaay affaire tubaab, di jaay macha Allah, man la Fatou Bousso, Europe laa jógee, dugg na fi, génn fi. Donc dañuy cherché tout le temps rek moo yi nga xamante ne mooy bëggal Sénégalais yi.
Dama bëgg nga dem rabal ma Daba Ndiaye. Fatou Bousso man nga rab. Maay jégg jégg di jéng duma daal, dama di mbëru làmb, defal ci man ndànk, magal sama bopp démb doon mbëru làmb, jigéen ju ma tëkku sëgg siggi sëgg ale laale doon nocci, ale laale doon nocci, roof la galgal wàññi.
Ndax yaakaar naa ne benn jour mos naa dégg ci benn mag ci ñu dañ ko seeti woon ne ko diw, mu ne ko àdduna lan moo ci gën a baax? Mu ne jàmm. Lan moo ci gën a neex? Mu ne jàmm. Àdduna lan moo ci gën a neex? Mu ne jàmm. Lan moo ci gën a neex? Mu ne jàmm. Donc jàmm ba muy ñetti yoon. Kon dañuy wax ne lépp doomu aadama di def, bu defee jàmm, ànd booloo doon benn, xol yi doon benn, macha Allah, kon suñu borom mooy jël yëf yi téyal ko boppam, joxal ko boppam ñi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo ko war a consommer. Yaakaar naa ne VIP loolu dong lañ am, ñëpp benn lañ, amuñu xàjj ak seen.
Naka kii bi?
Ñu naan.
Sëy bi yaa ngi koy gérer.
Waaw, gis nga maa ngi koy.
Waaw, bu baax la, fu Yaasin booy bu baax la.
Waaw.
Assane, di nuyu waa jàmm gën ñi nga xamante ne macha Allah fa laa jud, fa laa yaroo, di waa Pikine ñi nga xamante ne macha Allah fu ma toog di may woo di ma ñaanal fa ñu ngay seetaan. Di nuyu tamit Cambérène bi nga xamante ne jamono yi foofu laa dëkk, di leen ziar ñun ñëpp, di leen wax laay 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 ma taar, ziar naa leen ñëpp. Di gërëm nag macha Allah, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di leen ñaanal, di leen Yàlla may leen wër ak wërle. Di nuyu toute la famille Diallo, di nuyu toute la famille Dramé et toute la famille Manga Souba.